La demee bëgg Baay Ñas, maa ngi lay nuyu. Yee, jooy nañ ba wadd. Frohe Weihnachten, danke dir auch. Jooy nañ ba dagg. Ma tontu la rok sama dressage bi. Ah, dama dressé de ba taal samay sondel. Dama dressé. Ah, noonu la, boo yoree njaboot noonu la. Man nee naa leen sama ruq laa toog di ko ruq ba mu nooy. Sama ruq bii dama koy ruq ba mu nooy. Bëgguma wax lépp de, waaye xam naa ne dama koy ruq de. Ruq bi dama koy ruq ba mu nooy. Ma ne patt toog jàpp sama ñàmbur. Sama cadeau chéri, demal nga liggéey, liggéeyee di nga am. C'est que man yooyu noonu man dama ko bëgg, ay décoration, ay tapp tappal fii, ay daaj daajal. Dama bëgg loolu, dama bëgg loolu, dama bëgg ay affaire décoration yi, j'aime bien. Moustapha Fall, Rox, yaa ngi rukk nga civilisé ci waa yee. Bàyyi ma man, bàyyi ma xale yi, xale yi nga xam ne amuñu benn espace bu ñu tëdd. Da ngeen cee gis benn xale bu dressé, bu ñuy dressé de ay culo papier la ñuy teg. Lu dul wax ba comme perroquet, wax seen yëf ci ay wax layam. Yalmin bi nag day jëf, ñu gis nii, preuve à l'appui. Soirée pyjama bi, ah, ñun de soirée pyjama bi dañoo def première kii bi, première attaque bi. Waaye nag dama teel, parce que xam nga daaw lan moo ma daloon. Daaw damaa defar sama table bay teg, avant may gestu kenn ki nelaw na. Tey nag dama teel a yàq reer. Tey nag dama teel a yàq reer bi. Tey 18h30 laa teg ñu reer ba suur, tubaarikàlla, def suñuy photo, dajji yenn cadeau yi. Fi ma toog naan xaaral ma ñëw defaat tubaarikàlla rosa, def sama këx la, def sama naqare pour ñu def suñu deuxième pose kii bi, deuxième attaque bi. Gestu ku nekk tëdd nii, xoola ku ne xëm. Ma gis kii tëdd fii di nelaw, kii tëdd fii di nelaw, kii naan discret. Lan mooy discret? Ça veut dire quoi? Lii de moom moo yàq feet gi. 22 heures xale yi nelaw nañ, ma jommi waaye di nekk ci kër gi. Mi ngi nii de, dama naroon a paase ba ci yàgg ma ne ax yenn yi ñaaw na nag, naa tëdd te toog te noppalu. Tes enfants sont beaux, machallah, merci beaucoup. Ay yow mii li ngay wax ñaaw na de. Kaay ma bloqué la léegi. Ay neex yëf, dootoo fi commentaire, di nga namm live bi. Yow de nekke woo si luy loolu, ça veut dire quoi? Lan mooy yow nekke woo ci si? Comprendre ma li nga bind. Moustapha Fall, maa ngi lay nuyu. En tout cas de teel naa si, dañoo teel a siif nawet bi nag, moo tax nag nelaw nañ instant bi. Léegi suba ñu def deuxième attaque bi, dëkk bi yëngu. Où sont les petits? Ah, les petits sont dormir. Ah, moi je commençais la fête, je n'ai pas encore fini. Sama dressage tableau bu rox. Ah, merci beaucoup sama waa ji, nuyu naa la. Ah, mu ngi noonu. Waaw, boo tubaarikàlla boo yoree sëg rukk, pourtant nag nii laa koy defee chaque année, nii laa koy rukkee ba mu nooy, dama koy rukk. Waaw, ils sont fatigués. Ñoo sonn. Sama doom yi nag dañuy teel a nelaw de, dama leen a tàmmal teel a tëdd. Bu heure bi jotee automatique ñu jàng ak ñàkk a jàngi, fu 20 heures jotee du romb 21 heures. Bu ñu xoolee ba heure boobu rek xamal ne nelaw nañ ci ngoon gi. Ma xool dressage bi, dama sekk ak yow ay xool.
Maam wax na lu neex. Maam Njaay, yow dafa ñàkk ñaan. Maam dafa ñàkk ñaan. Jaadi jaadi, namm naa la. Joyeuse Noël. Maam dafa ñàkk ñaan. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér. Man de maa maam Njaay laa xamul nu la ko nit mën a xoolee di ko bañ, di ko bañ da laa yërëm. Kii ne Nabou Leye. Kan mooy Nabou Leye? C'est qui Nabou Leye? Xaw ma Nabou Leye. Daa amaat lu xew Sénégal. Daa am ko duggaat ci mbaam mi. Di courage. Rox, dama gént delluwaat ak sama papaay xale yi. Du gént. Ah, demal nga delluwaat ak moom. Ah, ok. Maa ngi rate kaay seen kaay apporté lu ma sarab ndayam. Comme dama bon, panel bi dootuma fi mayeti visibilité kenn. Fii kenn dootu fi jooyee. Dem leen ci yeneen panel yi. Man nga xam ne dama baaxoon di leen xajal, ku am sa problème ñëw jooy ba dagg, ma jàppale la, soutenir la, wax ci ay bal. Déedéet, dem leen ci yeneen panel yi ngeen wax foofu seen aajo mu faju. Fii kenn dootu fi waxati problème. Jamais. Nii lay demee nii. Yaa gis ni ma ko defee nii. Wax lu ma saf, lire commentaire yi, bu ma paree fay ko. Kii lu mu wax Rox? Ah, déedéet. Rido ba dem na. Joyeuse Noël. Après ñoom ñooy demaat, waaye man ku ma jëw yàq nga ko. Man de tubaarikàll, man ku ma noonoo damay xalaat nga jooy ba dagg, parce que man sama noon du gis ci man lu may reetaane. Waaw, te chaque jour bu jot nag noon ma def loo xam ne noon bi mënu koo def. Ku nekk ak sa problème rek. Faal daal njabootama ko ñor. Ay waay, bàyyi leen ma ngir Yàlla. Faal dafa yor njaboot ci ngeen nekk. Faal nekku ci yee. Eviche ngi noonu, sama doom ji, borom Bruxelles. Eviche, dinaa la woo, damay waaj a ñëwaat Belgique. Jënd naa billet ba pare, damay ñëwaat bii paa. Dama bëgg Eviche fa nga ma yóbbu woon, c'est bon ba dama bëgg ñu dem lekk, c'est bon. Tey la sa anniversaire, joyeux anniversaire Eviche. Su ma ñëwee nga yóbbuwaat ma fag ma yóbbu woon, accompagner ma jóge fu sori ànd ak man. Magi GP Brox, maa ngi lay nuyu di la toccami ko. Mbaa jëndal ngeen seen doomi cadeau? Jéeg jigéen leen ci yi ngeen nekk, doom nawle la. Waaye xaalisu xale yi ngeen di jàpp di ko natte yenn yi dafa ñaaw, c'est vilain. Ne leen waslu àq ci seen doom yi, di leen jëndal cadeau te bàyyi fowukaay yi. Waaw, xale danga koy jëndal lu am valeur cadeau. Xale boo koy jëndal cadeau, danga koy jëndal lu am valeur te bàyyi pustale yi ngeen jëndal seen doom yi. Dofoo leen ay rob tongol leen jëndal ay fowukaay. Ban xale yi jëndati fowukaay? Man sama doom yi sa bëgguñu fowukaay. Xale danga koy jëndal lu baax. Ay ba bëgg de ngeen dem action jënd ay pustale yu 12 euros, ay 5 euros, ay pustale yu 2 euros. Arrêté leen loolu. Xale danga koy jàngal lu baax, di ko jëndal yu baax. Looloo koy motiver, looloo tax muy am jom, parce que loolu aayul. At mi benn yoon la rek wala ñaari yoon nga sacrifier, nga jëndal ko. Comprendre nga? Mérité na ko daal. Mais am na xale yoo xam ne danga leen di yërëm sax, ndeysaan, billaahi, danga leen di yërëm sax. Ah yow, man bàyyi ma, maa wax dëgg. Nangu ngeen a fere ci seen bopp, waaye nangu leen a fere ci seen doom yi. Du noonu. Nawet dangay laaj xale lu mu gën a bëgg, nga sacrifier ko. Boo ko amul, nga condamné ko. Danga koy condamné. Man sama doom yi, seen cadeau yi ñoom ñoo ko jëndal seen bopp. Condamné laa leen daajaloon, ma di ko fa sànni, di ko fa sànni ba mu mat, ma tas ko. Ku nekk la nga bëgg, ma jiital la, nga dem nga jënd liñ soxla woon. Yenn yi jënd nañ ko, xaalis bi 400 euros ca desoon, xaw ma kii. Ñu jënd ci ku nekk benn peeru dàll, 140 euros, 139 euros. Xaalis bi des 120 moo ci des la xaw ma. Kii jëndal naa ko ci benn piilu naay ak xaw ma lan li ci des bareetul. 60 euros la xaw ma. Tey jox naa leen ku nekk 10 euros. Fi mu toll ñaata laa leen deseel? 45 euros xaw ma 60 euros. Waaw, maa wax dëgg. Waa aku ay aku man de aku jaaxal na ma. Ci Yàlla suñu borom. Yàlla baax na rek lii. Yàlla ci sa moo de grâce ndox mu seet maa jaxasoo. TikTok bi neex na temps yi nag. Ah, kii lu mu wax mu ne dàll yi ah nooy de ah ñoom ñoo ko condamné. Seyna boo Seyna boo yéen ni ngeen saay saay da ngeen a xam lan laay ree. Barki Yàlla yéen dañ leen a yàq. Waaw man ma reetaan rek. Ah waaw baax na te ngeen ma bañ a dugal. Ci Yàlla. Ay Amina Jara kañ ngay concentré wu ci sax. Ay télé télé léegi bëgg nga kaa de. Ah ah sama bët yaa ngi jooy. Magi magi sama waa ji yee Fatou Maroc a ngi noonu sama waa. Ma ne damaa bëggoon a dem waaye Maroc nag billet yi cher na de. Hee ma ne damaa bëggoon a dem Maroc waaye yow billet Maroc rek billet 600 euros. Allemagne Maroc de presque mook Allemagne Sénégal la yem. Ah Maroc de billet yi cher na wala kaan bee tax ñu yokk ko. Man de damaa bëggoon a dem ma xool trois billets nekk 2000 et quelque pourtant Maroc ay 200 euros la woon 300 euros. Kan bee tax ñu yokk billet yi. Waa Fat Sow sama doomu ndey je pense que kan bi la. Ok kan bee tax billet yi cher période bii la. Ñun de 400 500 Khadija Ndiaye loolu fan la mais bu fekkee ak France de moom soriwul. France foofu dégg naa ak France ak Maroc soriwul. Kii pëtaxu ci ruq. Ah ay waay te ngeen a régler rek lii te ngeen a régler rek. Toujours les billets sont chers en décembre. Décembre day bëggoon naa dem de ma ne ah du France Espagne pourtant Espagne ak kii sorewul Espagne ak Maroc sorewul de. Te kat noonu lañ ñàkkee jom heure bu ma taalee ñu ngi fekk seen faux compte yi. Xam naa ñàkk ngeen jom de nit bu leen bàyyee du ngeen ko bàyyi ngeen ñàkk jom ñàkk rasu. Heure bu ma taal xoolal ñu ngi nii toog Ngeen ñàkk jom ak seen faux compte yi ngeen rangaloo noonu mel ni koy naan xeme. Doome xaraam yi ngeen doon. Ma ne ko ci feu sur vous. Kii naan ñoo tay kaay yow waxuma ak yow, ñëwal fii di nga namm live bi. Ñi nga xam ne dañ ma bloqué ci seen vrai compte, def ma ay noon di yéeg ci live di ma wax ay bal, te bu ma taalee ñu ñëw fi ñàkk jom ak seen faux compte yu toog cim. Am na ci koo xam ne moom Sénégal la nekk, kooku moom buy kii bi di ñëw, annonce bi Rox est en live ting, moom mooy jiitu. Kooku moom xam naa ne yóbbu naa fitam, moom laay njëkk a gis, mooy njëkk ci live bi toog. Ma ne ko la ay lii di yow de sa àdduna yàqu. Rox buy taal mooy première virij nga seen ko ci kaw mu toog. Bu ñu paree dañuy denc live bi. Bu ñu amee après lu ñuy kii ñuy xole dañuy décortiquer, te bu ñuy wax dañ naan live fu keroogam bi. Man leen xool leen ci jéegu forox sëri ñoo manqué kay ak langaamu gi ñu nekkee ci TikTok bi, du ñemee affronter Rox, waaye buñ gisee ko affronter rek nga seen leen ndeysaan ñu jiit leen nii mel ni ay boolu tegle, kuñaa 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 kuñaa. Ñenn ñi di taal di zibile, ñenn ñi jiitle nii def ay sër yu forox tubaari kàlla, def ay sili bu nilon ñu jiitle mel ni ay lënd. Ma ne leen Rox sang leen di tardel de. Ah man dama jommi, concentré woo leen ci seen propre vie. Xanaa xamoo man dama yàq carrière ak kii. Man sama dara tardewul, man maa ngi liggéey, sama doom yi dañuy dem école par heure, samay rendez-vous tardewul, sama dara tardewul, man maa ngi man ci sama bopp. Léegi yow imaginaire yow mi nga xam ne lijjanti ko nga bëgg a lijjantiku lijjantiku ba pare day xaw a metti de. Fan sërëfu lay fi mu toll nii, même buñ nekkee beneen live nii bu ma taalee da ngay gis dañuy def foofu, dañuy tëj seen micro jël beneen téléphone bi di déglu. Man nag loolu man damay jaaxal, damay toog naan waa man de man daal jaaxle naa, man dofu xaraam bi, man mi nga xam ne wéruma, man ñii nan laa leen mën a perturber ba da ngay gis sax ku live ba ci yàgg xelam dem ci man rek mu naan xam naa ne yaa ngi ci sama live bi toog. Man dama des fois damay romb dagg-dagg yoo xam ne damay gis kii live naan xam naa yaa ngi ci sama live bi toog. Te man baa xam ngeen ne barki Seydina Muhammad live fu ma numbe jooy ba billaahi, man ci live fu caga ji, maanaam live fu caga ji man laa gën a bëgg, mooy live yooyu nit ñi di saagante, nga jékki saa yéeg ñu ne la tojol sa cottu ndey ci suuf. Man genre live yooyu laa bëgg. Ay Momar Njaay ma numbe ak mère ci, man genre live yooyu man yooyu ma mën a daj. Des fois ñu kii ba mu yàgg ñu rayante xuloo, kenn ko sa nangam taanu ndey, kenn ko nde ah man ngay sosal, ñu rayante après 5 minutes ñu yéeg àndal. Man genre live yooyu man moom moo may dundal. Mais live fi ay sama jëkkër dóor na ma, ay xaañ na ma, barke alxuraanu karim duma ko seetaan. Mais damaa yóbbu seen fit yi ba waaw kay ak live fu riir yi. Riir yi moom temps yi saytaane gu bees tàq la jël, moom day jamb, day jamb, bu jambee jamb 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 jamb. Barki démb romb naa ko live fu mu numbe muy jamb. Mu nga naan ko kaay fii nga yéeg, ñëwul fii nga yéeg nga wax li ngay wax. Mu ne ko rimu riir yi léegi mujj naa saytaane nag. Moo ngay jamb de. Waa léegi yow TikTok bii tubaarikàlla boo fi génnee ajaratu Maam Njaay Savon ak Rox, kan mooy des? Kan mooy des ci TikTok bi? Xam nga teel a nangu day yombali dóor. Xam nga neex Yàlla moom ak Max. Non Max yow dafa neex Marème Gueye. Max ak langage kii bi, làkkat bi. Non loolu man mën na maa rey. Déggoo, xam nga panel yi dafa bari, mais panel yi ba tey dafa wute.
Joyeux Noël, joyeux Noël. Waaye yéen man de xaw ma waaye yéen man kan mooy Ibou Dëmm? Man de romb naa benn dagg dof bi nekk Amérique naan maa ko tuddee Ibou Dëmm, mu nga teg xef yoo xam ne xef yaa ngi mel ni ventilo. Ma ne waa kii kon moom mu ngi existé, muy wax ay bal ci man. Ma ne ko yow de wax dëgg Yàlla sa 200 vues yooyu nga am fa ngay yem. Heure bu ma waxee ci moom su paree 1000 la koy seetaan, 1800. Xam naa temps yi dafa bëggaat buzz. Maa ngi ko romb mu nga teg ay xef, benn xef baa nga dem gauche, benn ba dem droite. Mu naan man mii maa ko tuddee Ibou Dëmm. Ndeysaan di wax ay bal. Ma di la wax rek ne la Nabou, joyeuse Weihnachten. Xam nga lii nii tubaarikàlla dafa neex. Def sa arbre de Noël, rangale say cadeau, ànd ak say doom, ngeen def ay pyjama. Xam naa namm nga loolu. Yal na la ko Yàlla may nga gisaat sa njaboot gi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ngeen def seen arbre de Noël, def seen pyjama, parce que xam naa ça te fait du bien. Wéet dafa metti. Bàyyi naa la nag wax dëgg Yàlla. Bu la neexee koo mënti saaga tamit, jëluma revanche kenn. Ci sa gem boobu nga nekk falaa lay bàyyi, dama lay def kuku nii rek. Du noonu. Koo saagaati na ñëw xeexal boppam. Jëlatuma xeexu kenn. Bu la neexee saagaal ba suba, waaye lii dama la koy def rek kuku. Du noonu. Balaa déwén nga gisawaat ak sa njaboot, def seen arbre de Noël, dajji seeni cadeau. Xam naa ne loolu manqué na la. Yii 2026 bi madame Sow bi laay, madame Sow waxati ko. Non, non. Man yow kaay ma wax la. Ah, bogal la mu ngi noonu, bogal la ngi noonu. Frohe Weihnachten, danke dir auch. Waaye yow TikTok bi ñoom bu ñu taalee waxuñu ci man. Keroog am na ku taal waxul ci man, 1200 fa nekk. Rex nag sa allo problème bi neex na trop, bul ko bàyyi. Ako allo problème bi, allo problème bi de dama ciy zembare noonu rek di ci, xam nga man dama mën a tooñ di ci kokkali. Non, 800 la. Man de ay kokkalee ma ci dugal. Déggoo numéro téléphone bi tey ma ne 0034, ginnaaw suba ma ne 0039. Xanaa xamoo man damaa lakkale mu mën a tooñ. Allo problème pour poser question. Man dama mën a tooñ de, lay kokkali, may dagg xol, lay kokkali ba nga sonn. Ma lay kokkali ba nga sonn. Ma kii màkkul, xam nga màkkul ñimewul coow, daa dugg ci coow li ba pare angaaru ko. Léegi même sa jour bi may laay fa nangul woon a coupé parce que réponse bi la doon kiyaale. Léegi nag màkkul, xam nga man damay gaaruwaale, ni may taal sama live jékki saay sànni ay missile, xuloog man dafa metti parce que man ku toog laa rek ku dara saful, ay gaaruwaale ay bal laay wax. Léegi nag màkkul day kii naan xam naa ne ñaari fan yi duma live, wax leen ko, nee leen ko na ma tudd pour ma gën a amaat buzz. Loolu gerkat du ko wax. Ku dégg mu wax loolu bëggul ñu wax ci moom. Ma ne ko oh, daanu nga doo gerkat. Wax leen ko na ma tudd ndax ma amaat buzz. Nee leen ko na ma tudd, maa ngi dem. Wax leen ko mu tudd ma, na ma laay fa laatal ndax buzz bi gën. Ma ne doo gerkat. Oh my God. Ah, xamoo leen TikTok bi dafa am ñu mën a geer, am ñu mënta geer. Non, non, loolu ko dégg mu koy wax Noo tudd ma, waxal ci man. Loolu gerkat du ko wax. Ah ah, loolu koo dégg mu koy wax rek buggul ñu tudd ko. Man gerkat laa, dama yàgg ci gém bi, yaa ngi dégg. Te man dama koy jékki saay rek xaw koo coppati noonu, am lu ma ko sànniwaale noonu, mu grignoté ko, mu continuer dem sama yoon. Bërki démb damaa indi thème ci tubaab bi def Afrique. Même yooyu noonu dinaa ci ñëwaat, thème mu diaspora, mariage mix, tu vois un peu, non? Genre thème yooyu noonu yëpp ay débat yu importance la, entrepreneuriat, pourquoi pas def ay thème. Thème yi nag des fois, xam nga lu neex ci thème yi may indi, may jékki saay rek di gaaruwaale wax ay bal, nga gis am koo xam ne du komp ne non, vraiment tu es très intelligent Rox. Rox yow tu es très intelligent. Ma naan ko ay boo xamoon ba yow mi mbaa doo wàcc live bi ñu bloqué la. Bërki démb xam nga Xadi Dambal ci man mii la nekkoon. Xadi Dambal, xam nga Xadi Dambal sama Xadi Dambal la, man mii man maa ko daan defal pip. Bërki démb bi ma mentionné Xadi Dambal, bërkaati démb bi muy gërëm ci modératrice yi boolewaale ko ci, dégg naa gërëmu ko. Waa kay, xam nga kooku kon du gerkat. Foo fekk kuy mer rek du gerkat. Ki la gën a ñàkk jom kooku la dàq ger. Moom nag instant bi sama manin lay bëgg a def, mais tu vois que ne depuis xuloo bi am ba tey heure bu toogee ndeysaan, keroog dama ko romb benn dagg mu naan ah comme nee nañ kay lesbienne laa moo tax ma wadd. Chaque jour mu wax benn baat boo xam ne xase woon naa ko heure bu taalee live. Loolu la tubaab naan tu se justifie, tu s'accuse. Day jabatu rek. Ah man de nee nañ lii laa. Loolu gerkat du ko wax. Ma chérie, tu es bienvenue dans le club. Mënoo ger, doo gerkat. Gerkat du justifié wu. Gerkat day ràcc lëfam sotti ci ndox. Waa boobu ba tey heure bu ñëwee wax benn baat te ba pare mu ngi commencé waye di démb romb naa benn dagg-dagg mu wane ñaari périg. Moom da ngeen koo xamoon muy wane loolu parce que dama ne ko benn frisé nga am ñaw. Ça la fait mal. Mu naan comme nee nañ benn laa am, bii tam ci la bokk. Daal di wane ñaari périg yu poussière, daal ne beneen bi tamit bii tam moom la, bii moom la. Daal di toog jàpp njàmburam. Xam nga yooyu yëpp daaw ko def. Yaa ngi dégg, moom kenn xamee ko ci ay wane. Léegi xuloo bi kan moo ci perte? Kan moo ci perte rek laay laaj. Madame Durand kenn da koo xamee woon ci wane. Madame Durand léegi day prouvé de. Romb naa benn vidéo mu yor as oto di dawal teen ni mel ni mbasoor fay màggetu tubaab yi naan di daw ci àll bu xonk coy naan vo vo vo. Ma ne ko yee wokkolo. Tuuti rek ma taal. Bi ma taalee comme mbasoor fay de muus mu naa doy mu nga yor volant ba naan koko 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 di daw nag ci benn àll teg titi bi naan lan dinaa ko dëbb ba mu mokk, xaw ma la nag la dinaa ko xaw ma la nag la nag titi teg na daal wayu gaaruwaale titi man lay gaaruwaale. Mu nga yor oto ba naan koko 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 di mel ni mbasoor fay. Ma ni moyow lii moom Yàlla na jur jàmm, lii Yàlla na ci Seex Moodu Roqee sotti ndox mu sedd. Xuloog Rox du sa avantage, nekkul avantage u kenn. Man dama lay waye di loo ma di la wax rek ne la ma ex petite sœur d'amour yi ngay def fan yi yaa ngi bëgg a waye di kenn xamul la ci yii. Yow daawoo wane dara, danga doon toog wane sa kii bu vert frio boobu ak garab gi.
Yaa ngi dégg, ak garab gi des fois nga xaw a def say sàncaak, xaw a jaagar jaagar yi, ci yooyu lañ la xamee woon. Waaye léegi yaa ngi wane ay perruque, yaa ngi wane ay oto, yaa ngi wane ay kii. Léegi man daal foog naa Xadi Dambal la, foog naa Xadi Dambal moom moo dugal oto sax. Yaa ngi dégg, man daal ma seen ndaw si nekk ca kaw naan ko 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 di daw nag ci àll bu xonk coy. Morom de, waaye bal yi maa ngi koy wax. Ma taal rek caga ju sew ji ñëw naan ma voiture, voiture. Ma ni waa man sax yéex naa comprendre. Tappate leen laay bi te ngeen partage ko. Yaa ngi dégg, tu n'es pas fatigué dans les histoires. Sonn déedéet, man li may def nii, man lii laa xam chéri. Sama game la, man lii laa xam de nii, man sama game la de, man dama fair play te man sama bos dafa naturel, man je ne force rien du tout. Waa léegi waaw kay, loolu nag lañ ma doon bindal voiture sur nous. Yaa ngi dégg, voiture sur nous. Waaye moom heure bu taalee live man moom damay gaaruwaale. Léegi bërki démb gis naa ko mu def boppu neen, xam naa dama bëgg a woo ci gém boobu. Man de duma def boppu neen, sama leel bi nga xam mën nga cee teg baa toog di añ. Ku naturel wala ku nekk mama naa africaine queen, loolu sa problème la. Joyeux Noël. Waa kay, xam naa loolooy kaa ñu wane suñu beauté. Ñu def perikito. Léegi dama ne ko benn pirigu frisé bi nga am, parce que man moom rek laa ko gis muy takk. Vraiment xaw ma woon ni sax ni am na redd. Démb bi mu génnee redd bi nii wane ko, mu ngi ko def nag ci mbaal, xaw koo def mu courbé, dagg-dagg bi laa robb. Mais prix gi xam naa soriwu ko, xam naa endroit bi yaatuwul noonu, ndax dafa tourné rek jël benn bi. Xam naa da ko pare woon pour teg ko wane ko ñaar. Benn bi dafa xaw a courbé, ñu xaw ko mise en pli, mu mbaal ko. Léegi mu jékki saay naan man de nee nañ benn pirigu frisé laa am. Moom daal li ma ko xase woon benn bu nekk daal bu ñëw ci xel mi rek, ah man de wax nañ ne lii laa am. Ah sama tata la nag, tata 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 nag, wax leen ko ne leen ko tata. Dëgg waaye yéen man kan moo dàqante? Man sama wàllu wéy na, man mii baali Thione Seck, baali Alize Club, baali Madison Saint Set Sayer, rukk Dakar ba mel ni bëgg a jóg suul, ma ëf ko nii mu mel ni doom, ñëw Allemagne rukk ko ba mu nooy, am sama ñaari doom yi, kan laay dàqanteel? Su fi yemoon sax mu neex, du dëgg. Waaw kay, yéen a am problème boobu. Waaw, man je suis fière de moi. Ni ma ñaawee ni noonu laa neexee, te noonu laa amee feeling, te noonu laa mënee tëyëx. Damay fayu ci kaw. Jox ma sa jëkkër xool, ku ma dóor ma fayu, may fayu. Yaa ngi dégg, man daal ma jékki saay romb benn dagg, te ñiy dagg ay doomaraam lañ, bëgguñu jàmm kat. Ñiy dagg dañuy jël daal di koy defar photo bu rafet, jël sama benn photo bi may óbbalee, jël sama photo bi may óbbalee, ñu dendale ko ak man moom, wala ñu jël photo boobu nga xam ne maa ngi xulli sama bëti ni di xulleeku ni mel ni ku goitre, ñu dagg jël ak keroog ba ma nee damay def naturel, ñu dagg jël dendale ak moom. Daal di jël daggkat yi, daggkat yi Léegi daggkat yi dañuy jël sama photo bu ñaaw fu may ŋaangee nii wala fu ma xaw a reetaan nii, non mel ni ko fange, ñu jël dagg. Comme temps yi moom lañ jël diw bër bi. Jamaïcain yi dañ koy defaral photo bu rafet, man ñu defaral ma photo bu ñaaw. Keroog bi ma romb comme njuugu, barki Sëñ Tuubaa, ma def benn grand boubou bu weex daal di ne nii, ñu jël daal di koy dendale. Yaa ngi dégg? Léegi commentaire yi, kii naan wéro chim kaay ma chérie, di nga nam live bi yi may wax nii, kaay ñëwal nii acca. Léegi nag xam nga man damaa yàgg ak jamaïcain yi, maa ngi ñoom àndu caga lañu ànde. Wure xame naag jaalo, moom nag xamul jamaïcain yi. Léegi bu ko defee jamaïcain yi da ngay gis commentaire yi naan ko kiki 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 kiki, yaa torox kay, yaa baax ci meeru 45 ans bi de, yee diw rek, ah diw gañ di ko commentaire loolu. Léegi nag moom ci yooyu nag lay sukkandiku. Léegi te xamul ne ñi commentaire foofu ñoom ñooy ñëwaat fii naan Rox seul, Rox yow rek la ñuy topp. Xamul ne maanaam même personne yi la, même personne yi dem foofu noonu di ma bindal ay bal, ñooy ñëwaat sama live di ma jetewaat ay fleur. Barki Sëriñ Saliou Mbàkke, ñooy nekk live am su ma taal itam ñoom ñooy ñëwaat. Man loolu dama ko teel a comprendre. Man moo tax commentaire du ma merloo, commentaire du ma déranger, commentaire du ma kii. Yaa ngi dégg? Léegi nag jamaïcain yi, kan ngay waxal? Man mi nga naan ndax xam naa jamaïcain yi, man ñaata yoon laa am ak bës ak ñoom. Man maa ngi ñoom sunu juboo du yàgg di. Maa ngi ñoom chaque jour ñu cottalante, chaque jour ñu 72 heures ma. Gis naa leen fan yi ñuy ñëw benn benn naan man de mënuma koo mere. Ma ne leen ah, yéen a ngi duggati waat ci man. Ma ne ko ci ñëwati ngeen, coow li fay na. Gisaat naa leen benn par benn, ñu commencé naan kii daal kenn mënu ko. Ma ne naa da ngeen a ñàkk jom, li fi nekkoon na fi gën a xotteeku. Moom nag xamul jamaïcain yi. Te man damaa yàgg ak ñoom, waaw, muy ca Facebook baak, muy ca TikTok baak, ca Sénégal baak, ca fépp. Samira, ah Samira bu Rimus may na ma ñama la, merci beaucoup. Léegi nag jamaïcain yi dañuy dem naan ko nga jekk, nga am bute, faale woo benn meer bu lax, nga civilisé. Bu ko defee mu ne je vais te dire quelque chose, Rox. Même quand tu fais le filtre, moom ba tey coow li pareegu ci de, ba tey mu ngi may gaaruwaale. Man maa toog nii rek bàyyi mu sedd. Yaa ngi dégg? Léegi bu ko defee bu ñëwee daan ne léegi dama bëgg rek nga def lii, ñime woo ko taalal meer bi na taal, meer bi na taal, meer bi du taal caméra, meer bi na taal caméra. Dina ma bloqué ci yéen ñëpp, dina leen bloqué suba. Mu ngi fi de, mu ngi fekk foo kontam direct sama téléphone yu bari nii, ordinateur dinañ ma bloqué. Xanaa buñ la bloqué nga wut foo compte, dalay bloqué de, dafa gaaw ci bloqué. Bloqué na ñëpp, ñëpp la bloqué. Moom danaan yóot rek bloqué, ay bloqué de, ñëpp la bloqué. Waa dëgg la, doom Pikin baa ngi. Léegi man bloqué na ma lii, képp ku def kay tubaarikàlla profilu Rox nag doo bloqué waate. Man mii, man de xanaa sama live, sama live kaay koddu koddu yow sax dama lay bloqué fii, ñëwal di nga nam live bi. Sama live dalay bloqué, mais à part bu weesoo sama live awma jotu bloqué kenn ndax dëgg.
Léegi yéen nag, yéen ak may accuser naan ma Roxu coow li nangam sangam, mais moom bépp baat bu ma ko waxoon, heure bu taalee live moo ngi justifié wu, moo ngi justifié wu rek. Chaque jour ndeysaan dafay justifié wu. Man kay lenn rek laa gëj a dégg ci moom. Keroog dagg naa ko, xam nga yii nag may nettali, bu xëyaatee lundi danaan xam naa moom mu ngi fi, te Yàlla xam na ne duma seetaan live am. Léegi keroog jékki na saay rek ba tey ndeysaan mu ngi justifié wu, jékki saay rek daal na jëkkër ji bee: "Oh, tu es trop beau, tu as sapé comme jamais. Tu vas aller où?" Daal di aj bët yi, daal ne ko: "Tu as trop sapé, tu vas aller où?" Daal ne ko nii: "Tu vas aller où?" Mu ne ko: "Bawee, bawee, bawee, tu vas aller où?" Ma ne ko non, loolu yàq na sama àdduna. Xam nga xuloog caga dafa metti, xuloog caga ak rëw dalay waye di loo, te fi mu toll xale bi dama koo waye di loo. Yaa ngi dégg, daan ne ko ba wee, mu jékki saay démb daan ne nii moo ngay wut kat renfort, renfort de, mu ngay wut renfort. Renfort bi da koo njëkk a wut ci maam. Maam ne ko acca. Léegi nag mu ngi koy wut nag ci borom chirurgie bi. Daan ne ko: "Ah, nee na yow di nga kii, man nee na 3 mois dinaa tas." Ma ne ko: "Yow doo tas." Waa ji sama frère la te dama koo bëgg. Stratégie la, dangay toog ci sëy bi far foos. Fi mu toll waa ji man damaa war a gërëm sant ma. Fi mu toll bu naroon tas sax dootul tasati, ndax man day toog de, bu ma bu xelam demee ci man rek danaan naa ko fi muñ toog xaar. Mu ngi noonu muusoo. Ah waaw waaw, waaw, loolu noonu stratégie la. Ndeysaan déggul ay olof, dama koo jat, dama koo ngéwéle. Ah, yow yaa ne dinaa tas, yooyu da lay gën a encouragé nga toog ci sëy bi. Kii nee na soxor nga def, kaay ñëwal fii, di nga namm live bi ca xaj, génnal aca dégage. Xawma Mauritanien lu muy wut ci problème mu sénégalais. Kii nee na bàyyi ngir ah déedéet, yii moom da koy jot, yii ni munu cee ñàkk, ñu waxtaane ko nii rek, xaw koo naanaale kafe. Moo ne waxuma dara lu aay de. Kaay ñëwul fii, bloqué rek. Yaa ngi dégg, léegi day jékki saay wax leen ko, nee leen ko na ma laay fal. Moo ngi dem kat, du live 2 fan, mais wóoluwul ginnaawam, xamul ci ginnaaw lan moo fi xew. Parce que xam nga lan moo tax xuloog Rox nekkul arrangement koo xam ne mosoo xuloo ci TikTok bi. Man sama der yàqu na ba pare. Man xam nañ ma ci ay Rox sida, ay Rox caga Allemagne, ay Rox pirok. Man yooyu moom xam nañ ma ko ci ba pare. Fi mu toll nii sax il faut nga wax caga Allemagne wala sida pour ñu reconnaître ban Rox ngay wax. Léegi nag Rox lii rido la. Non non, lii kii la, lii kii la, TikTok bi la. Léegi nag yow imagineel yow tey nga nekk fi benn koo xam ne kenn xamalu la ñaar dërëm, kenn musulaa waxal. Léegi yow kooku boo xuloog moom dalay waye di loo, parce que man yooyu man miis naa ko. Mais moom ndeysaan looloo lay won ne miisu ko, ndax ndeysaan mu ngi justifié wu rek. Heure bu taalee live wax benn baat: "Ah, man de nee nañ lii laa, man de wax nañ ma lii laa." Joyeuse Noël. Ah, man de wax nañ ma lii laa. Xaaral Fatima, di nga namm live bi. Am naa vie kay, boo duggee sama TikTok xam ne am naa vie. Maa ngi noonu, def naa Noël bu neex ak samay doom. Yéen tam Noël leen ñu gis du noonu. Waa kay, yéen a ngi yor njaboot. Yaa ngi noonu, jeeg bu toll ne yow jëndaloo sa doom yi sarab ndeyam, nga laaj nga ràcc sa lëf. Buñ fayee xaalisu xale yi nga lekk ko, dem ay 1 euro shop di leen jëndal ay postele yu 1 euro.
Mu ngi noonu. Man li ma war a def dama koy def ba pare toog di wax ay bal, di wax lu ma saf. Man kenn du ne ma rok su lii wala laa. Bu dee am jom ëppoo leen ma ko, dama am jom, fajar laay xëy. Xaaruma daraay góor, maa ngi toppatoo samay doom, di leen sang bañ set, macha Allah, ñuy lekk ba suur, di naan ba maan, te fu ma jëm ànd ak ñoom. Waaw, yooyu itam dee leen ciy insister, du noonu. Ah kay, looloo tax mënoo leen maa supporter. Tey jii su ma xayee di woon, su ma toogee ni milk milk baal sama sapin bi, milk sapin bi ren, yow mii yow yaa tax milk fashion. Tey jii su ma xayee di woon xasaw, ku ma jege xeeñ kaldu, sama doom yi seen baqata yi di lang, seen dàll yi toj, su boobaa du ngeen wax ci man. Ah kay, da ngeen a zalu, amoo leen famille, du ngeen jënd seen doom ñi, ñenn ñi du ngeen leen jëndal yére yu baax, seen doom yi ay kik la ñuy sol, ay Primark, nga fóot mu yubbeeku. Ma vie ça dose. Yéen ñi may xas ñëpp, man maa leen ëpp jom. Waa kay, ñenn ñi nga xam ne amuñu doom, ñu ngi mel ni xar mu amul buum, xamuñu sax fan lañ war a féetee seen Noël. Kii lu mu wax? S'il te plaît, génnal ci kaa boobu, kaay ñëwal fii, di nga namm ci laa. Kaay yow mii Eva, ñëwal ci biti ca xaj acca. Man xale bu amul 50 000 euros sa compte, doo ma wax lu may def ci sama live. Dangay mën a toog képp sa lëf de toog déglu, mënoo ko nga génn live bi ci biti. Kii lu mu wax? Waa yow boo féetewul jullit, loolu noonu sa problème la. Waa kay, waa man de dama féete ba mu neex. Léegi da ngay ñëw rek nga fuqati sama arbre de Noël, nga jéem koo sànni, ngeen xool. Waa kay, Noël yi xaalis a koy def. Xam nga yoroo, bu la neexee nga ni jullit nga, nga naxasaale waale ko, waaye fii ku yor bégal sa famille. Ah, man de ma nekkee Sénégal 24 bu desaan, sama yaay da daan jënd ñaari ginaar. Bu jëndee tubaarikàlla ñaari ginaar, ñu roof ko def ci salade si daal di koy kii. Waaye boo yorut nag moom da ngay wut argument. Ñàkk a yor dafa metti, da ngay compliqué, am esprit négatif. Dëgg la. Iñaan ba bëgg a dee. Heureuse oo leen te bëggoo leen nit ñi heureuse. Dama jommi nit ku dressé taabalam defal ba mu baax di feetoog ay doomam, ngeen iñaan ëñëñëñi. Seen xaalis la wala sama xaalis la, ngeen may bëgg a rey ak ay jullit ak kii, te du tey ji jox naa leen seen dose. Est-ce que yaa ngi may dégg? Tey wax naa leen ay bal jullit yoo xam ne yéenay liggéey nit ñi, di jël ay kii, di jàpp nit ñi di leen sëf ci ay armel, jàpp nit ñi di leen sëf ci ay bàmmel. Fu ñu leen fekk yéen a ngi def rob buy bale mbedd mi, di wër sëriñ si guddeeg bëccëg, subaak ngoon, di xabtal nit ñi, di liggéey nit ñi, di jël ay liggéey di ko suul ci ay bato. Bu ñu waxee ngeen naan jullit laa. Précoce, ma ne ko ci précoce sauvage. Ah, dama jommi di ci cadre loo xam ne génn xaalis te di ñu bëgg a rey. Ñun ay jullit leen, duñ ko feete. Loolu seen problème la. Man mii bi ma nekkee Sénégal dañ daan feete 24 décembre suñu kër. Ah, sama yaay da daan jënd ñaari ginaar, ñu roof ko def ci salade su saf vinaigre, lekk ba suur. Des fois ñu invité la lee wala nga dem nuit blanche, te nuit blanche bi ay jullit a ko doon def. Xam naa ne seen àdduna compliqué na de timit. Man mii ngeen di jox ay argument, man mii toog. Tey ba mu siifee ci yow akama kontaan, wax ay baax baax. Maam te ndeysaan maam Njaay dafa baax, ay baax baax la may waxal. Mu ngi noonu, dama wax dëgg di. Ah, xanaa xamoo gëm-gëm, gëm-gëm ci xol la. Lii nii ñuy def nii bala ba danga réer kaay yow mii Madame, ñëwal ak sa lëf lu xomaat ci biti. Acca, xam naa de ñàkk ngeen jom. Ah, ñàkk ngeen jom de, ñàkk ngeen jom ni bajo jë. Du ngeen génn live bi. Man de fii xam ngeen ne jànjaari Bosta Njaay ngay dégg ay bal. Fii moom duma fi may kenn occasion ngay bind sa benn lettre. Si longue lettre. Bu ngeen bëggee weccat, da ngeen dem ngeen liggéey. Bu ngeen heureuse, bu nit defee dara seen xol bu ci neexul, da ngeen dem ngeen liggéey. Boo liggéey di nga am sama xaalis, maa ko liggéey. Bu ma neexee jaaxaan saw ca ba mu tooy. Ok, mu ngi noonu ngeen iñaan ëñëñëñi di ñu bëgg a rey ak ay addis ak ay xaat. Te seen kër yi ngeen dëkk rek, seen papa yi taba takk nañ plus de quatre femmes, quatre femmes yoo xam ne kër gi dañ koo gàllaaj ba mu saf sàpp. Yaa ngi dégg, seen yaay ñu ngi jël seen doomu wujj yi di leen naawtal, dootuñu mën a ñëw. Seen ndey yi ñu ngi xëy di wër ay sëriñ di yàq seen doomu wujj yi, di leen liggéey pour ñu bañ a am sarab ndayam, te waxoo leen ko. Yéen a ngi dégg, seen yaay yi heure bu ñu xëyee gàddu nañ seen poset yi ne Fimela maa ngi noonu, Diofior maa ngi noonu. Yaa ngi dégg, di wër sëriñ si, di jël doomu jàmbur yi di leen def lu bon. Waaw, léegi yooyu nag moom mooy këppwaat ci seen kaw comme genre doom yi nga xam ne dañuy wër di wax ay nonsense. Ok, mu ngi noonu. Te ndeysaan, c'est interdit pour les musulmans. Kaay fii, ñëwal. Aca ca xaj. Mu ngi noonu. Man de bu dee interdit la, man de def naa ko ba mu neex. Te suba sax ma siif sama robe bu rouge bi. Rox, je vends des poulets. Dangay jaay ay ginaar, du courage. La chancelière bi laay xol bu rafet ak dem yi bàyyi naan nuuxuur xaraam yi. Ñëwel fii. Te ndeysaan noonu nag lañ mere. Boo banquee noonu ngay mere. Ñi mer rek. Je t'estime beaucoup, Rox. Moi aussi. Solo, c'est pas facile. Rox, sa rideau bi, non, non, lii nii nekkul sama rideau, ma chérie. Lii nii ci TikTok bi la ne. Waaye léegi nit ñi la moo tax xamuñu lii. Lii nii du rideau de. Rimus Mbour Kankuran, joyeux Noël, merci beaucoup, mon bébé d'amour. C'est fait plaisir aux enfants. Mu ngi noonu. Léegi nag bu ñu amul nag luñ jox seen doom yi, guerre lañ koy def. Tey tubaari kàll, sama noon bu dugg sama TikTok jooy ba wadd. Ngeen iñaan ñëñëñi. Amoo leen joie de vivre ak seen doom yi. Lan la? Bu ngeen amul joie de vivre ak seen doom yi, man lan laa ci mën? Ah, man may def lu ma saf. Ah, liggéey sama xaalis bi, bu ma neexee taal ko, bu ma neexee yóbbu ko ci budaay, bu ma neexee yóbbu ko ci chrétien yi. Lan moo ci seen tuun? Li ma bëgg a rey ak du suñu feet ak feetu kër ñok ñok ñok. Man seen mentalité boobu man dama cee nekk. Man je vis ici en Europe, ça fait 15 ans je vis ici en Allemagne. Damay feete Pâques ak lépp laay feete ba mu neex. Ñeen ñu may suñu jàmm. Nit ñi vivre ñu Sénégal rek, bu leen foog ne Sénégal rek moom mooy dëkk. Nit ñi dañoo génn. May leen nit ñi jàmm. Bu dee yéen génnoo leen, seen mentalité ci 18 millions habitants yi la yem. Loolu seen problème la. Moo ma jaaxal. Oh non, man je suis fatiguée, wesh. Non, man nit ñu mel ni ay xar, mel ni, oh, on peut être bête comme ça. Oh, mais je wanda, hein. Ah, c'est l'essentiel. Ah, man dama jommi. Gibson Bambilor sama waa ji, nit ku yor fameem di kii ak ay doomam, ñu naan ay musulman lañ. Musulman yi la. Man maa ngi nii, man maa ngi nii.
Liggéey laa bëgg. Demal nga cagatu, ma chérie, cagatu liggéey la. Ado, nuyu naa la, demal nga cagatu ji. Am na ano si neex na .com. Boo cagatoo di nga am sa xaalis, am sa plaisir. Léegi li ma doon wax sax fàtte naa ko. Lu neex laa naroon na wax, mais kii fàtte, kii moo tax ma fàtte ko. Ki ne man daa bëgg liggéey. Déggoo li ma la wax? Kii nee na ma jullit, maanaam man rek déjà exemplaire laa, te xam naa ne bari naa ci moroom, xam naa du ngeen dëggal seen bopp. Man maa ngi nii, je suis né en musulman, ñu tuddee ma Roqaya, yaayu yonent bi lañ ma tuddee direct. Te sama jëbi bu laalee suuf, balaa laal ci suuf Yàllaa xam. Man duma pratique tous les jours. Heure bu ma jullee daa am ku dee wala ma nekk ci ay xat-xat moo tax may julli. Bu xat-xat yi paasee wala bu dëj bi paasee, day mel ni dañ koo génne sama xel. Te pourtant je suis musulman, te pourtant bëri naa ci ay morom de, bëri naa ci ay morom, mais ay duulkat lañ, dañ dut assumer. Dañuy bàyyi ba nit ñi seet si leen, ñu lal basang di wérd di yëngal seen baaraam yi te waxuñu dara. Barki yonent bi, am na ci ñoo xam ne dañuy toog ni di yëngal seen baaraam, maanaam bu ñu xamee ne nit ñi seet si na leen, dañuy lal basang. Surtout bu nekkee waaju leen di doxaan nii wala waaju leen bëgg a takk, dañuy bàyyi ba waaju ñëw seet si ñu lal basang di julli pour rek bëgg waaji ne kii kat xam naa ne kii de xam naa ne am na diine, kii de ku ko takk am jabar. Man yooyu duma ko def. Li may tënk, maa ngi ñaan Yàlla mu musal ma ci saytaane ba li may tënk di ma bàyyi may mën a pratiquer. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais gis nga man mii bari naa ci moroom ñu baree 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 bari dinañ xëy suba ba ngoon seen jëbi du laal suuf, mais ay duulkat lañ. Boo leen ko laajee nii, xam nga lan lañ lay wax? Yii man moom damay julli. Te pourtant ñoom ñooy ñëw di la yedd naan la julli de, te pourtant ñoom billaahi wallaahi duñu pratiquer. Wala dañuy bàyyi ba nit ñi toog ñu lal seen basang. Am na ñoo xam dañuy toog te duñu wax dara, dañuy yëngal seen baaraam yi. Man no man gis naa ci koo xam ne day toog rek yëngal baaraam yi nii, mel ni ku sëlmal, waxul dara, du jeex du xaaj. Waaye nag loo nëbbul Yàlla waroo koo nëbb doomu aadama, parce que yow li ngay nëbb doomu aadama, Yàlla gis na ko. Yàlla ñun ñëpp moom moo ñu sàkk te moo wax ñuy pratiquer. Kon séeréeral Yàlla li ngay def te ngeen bàyyi seen affaire ngistal yi ngeen di def. Yéen a ngi dégg di toog di jaay parfait, di sang seen bopp ba mu set, di tilimal nit ñi, jàppee seen bopp Youssou Ndour, jàppee nit ñi benn Ouzin Keita. Arrêté leen seen yooyu. Ah kay, des fois nga gis ci koo xam ne day toog di la yedd, te yow yaa ko gën téeméeri yoonu juróom ñaar. Ah, damaa wax dëgg di, damaa wax dëgg rek te Yàlla tax. Maa ngi nii, ku ma laaj la Rox, tu es de qui? Ma ne la musulman la. Musulman boo xam ne boo pratiquer, balaa ngaa pratiquer te Yàllaa xam. Des fois da ngay gis mère bu toog suba ba ngoon jëbi du laal suuf, fi mu toog noonu du la romb benn waxtu ne la maa ngi dem julli ji. Des fois nga gis paa boo xam ne day toog suba ba ngoon te du julli, du jeex du xaaj. Léegi nag dañuy bëgg a fatt nit ñi, sonal nit ñi. Bañ nañ ko ba ñoom seen waaraate sax dafa agressif. Man seen waaraate man duma ko déglu, parce que waaraate dañuy wax naan la ëllëg jaanama dinañ la lakk ci lakk xorom ak dinañ la rey ak tubaarikàlla suy mawtu di la jël seeg sa ruugi bu koy rocceek. Waaraate yoo xam ne boo koy dégg nii yow dootoo am sax envie pratiquer. Waaraate kay danga koy diigal mu neex nga harmoniser ko, bu ko defee nit ki ñeme. Waaye ngeen jàpp doomu aadama yi di leen waar naan leen ëllëg Yàlla safara si, naan la yaa gis xal ni mu tàngee, nga ne ko waa, mu ne la safaraa gën a tàng loolu, xaw ma lan ak lan ak ba muy 60 yoon, noonu la foofu la tàngoor wi toll. Loolu boo ko waxee nit yàq nga àdduna. Yooyu xeetu waaraate yu agressif, kan moo leen di déglu ak ko am seen jot? Luy loolu? Ah, man dama wax dëgg, dama jaxasoo naan jaanama Naan dinañ la lakk, dañ lay lakk ba nga pare ñu dekkilaat la, lakk laat la. Kan moo am jotu déglu yooyu? Dañ lay lakk ba pare dekkilaatal la, naan la siraat benn buum la, naan la comme wëñ, fii mooy siraat. Waaw, léegi bu ko defee fii ngay jéggi, safara saa ngi nii ci suuf. Bu dee dangaa def lu bon, léegi da ngay daanu ci biir safara si nga jëm, tegal la safara su baree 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 bare muy jëx-jëxi, nga gis nit ñi nii di daanu ci livre bi. Yooyu xeetu waaraate kan moo am jotu déglu ko? Waaraate kay danga koy zërig mu neex, nga harmoniser ko, nga mën a encourager nit ki. Waa kay mu neex nga zërig ko, def ko zërig bu oyof laa ci Gloria. Ok, mais sénégalais moom xam na àjjana la fay xew ëllëg. Man ci monde bi yëpp mennum sénégalais rek laa gis mu xam ëllëg jaanama, xam safara, xam tubaarikàlla. Déjà sénégalais xam na ñi war a dugg àjjana ak ñi war a dugg safara ba pare. Sénégalais Yàlla may na leen loolu. Ñoom instant bi xam nañ ñi war a dem safara ak ñi war a dem àjjana. Ñoom xam nañ ko, dañ lay xool rek ne yow mii safara nga war a dem. Am na tam ñoo xam dañ naan ñii àjjana. Ok, loolu moom Yàlla yéen rek la ko may. Yàlla de moom de macha allah. Aliya Yàlla baax na, lu kaa génneel foofu ndox. Ay lii di ay ñun at mi mbaa nañ ko jeexal ci jàmm. Man dama jaxasoo. Kon man yëg, kon man lii lépp kon dama raw ci TikTok bi. Gëj naa ci TikTok bi lii. Kii lu mu wax di julli. Yow fii am na ñoo xam ne foo leen fekk dañuy julli, foo leen fekk dañuy yor njàpp, te noonu lañ soxoree, noonu lañ soxoree. Billaahi am na ñoo xam ne dañuy julli di jàpp di jaamu Yàlla, mais dañoo bon, noonu lañ soxoree. Dëgg la de, billaahi dañuy bon. Waaw, man damaa defe ne julli boo koy def parce que nee nañ julli dalay apaiser, satala boo ci naan dalay apaiser, mais ñoom dañuy naan ci satala di julli. Mooy ñi nga xam ne dañuy jël kurus yi di ko dóor xale yi. Bu xale defee dara dañuy jël kurus gi ne la ko vur vric vric. Mooy ñu yor kurus yi noonu di toog, bu xale defee dara kurus gi lañ koy limbaar vric, day dóor kurus. Ah, kii lu mu wax roxu kon baby L lay dem, xale yi seen taat yi dem na de. Luy loolu? Comprendre ma chérie li nga wax, j'ai pas compris sa message bi. Lan loolu noonu ci baby L? Ah, waa ako jërëjëf tata sëchi. Ah, da ngeen fee ba ñu tudd turu jàmbur yi, sarax leen ma rek. Man xam ngeen ne dama bari noonu. Man TikTok bi moom man lañu bañ, man lañuy bañ a gis. Moo tax man nag dama préféré dootuma mentionné seen tur yi, jàpp sama ñaambur toog. Nit kat buñ la bañee da ngay xam sa bopp, du noonu wax li ma intéressé, su ma ci paree pare naa ci. Te ba pare li ma jaaxal, ñoom ñëpp a ngi fi nag ak seen faux compte yi. Maa la wax lii de, ñoom ñëpp faux compte lañ may seetaane. Ñu toog de, ñu ngi toog ci jumbaxu live bi toog. Ah, Télé Sénégal dama jaxasoo, ñëpp a ngi toog. Faux compte lañ lay seetaane de, ñu toog de. A sax ma ñëw coupé man te dem tëddi.
Ma nekk ci sama bopp, ah, ci sama bopp laa nekk. Damay pare sama voyage bi. Maa bëgg a tukki, maa bëgg a dem Belgique. May dem ci Bertin, am lu ma fa laalaat tuuti, dem Paris. Waaye Luka nee na Paris daa am Greek. Paris gëj naa fa seeti Fat Saw ak sama doomu ndey Rosi, xarit Roqaya. Latino yi dañu ngi fi. Waa léegi latino yi buñ fi nekkee, man lan nañ ma mën a latino yi de boo leen ne ci kan la ñuy léemu chaque jour dañ naan la rox. Man de ay bal laa leen di wax, te bal du tàq, fetal du jóg. Waaw, oui oui oui. Ah, waaye kii du jëm. Yàlla baax na. Ba suba. Waaye man lan laa rase li dangor am na lu ma rëcc ci TikTok bi de. Ah, Fatou Ndaw, nuyu naa la. Ah, Green Corona. Mami Cobra ak lébu bi. Kaa yow moom fi mentionné turu Mami Cobra. Yaa ak man daal xale yi jaaxal dañ ma. Benn faw inshallah. Luy loolu kii lum wax ni ba pare heure bi soo ko léegi xaar mu coupé. Wallaay dëgg léegi waxuma lool, dama ne xam nga maa ngi nii toog di wax rek ci samay mbiru bopp laay wax de, te 3000 personnes a ngi taxaw, te man ci samay mbiru bopp laay wax. Yaa ngi dégg? Te maa ngi wax ci samay mbiru bopp. Rox doo ñëw Maroc xanaa ci kaan bi? Kan mooy football Côte d'Ivoire? Kan lay football kaan bi ci kan noonu? Pour lan? Lan moo xew Maroc? Kooku naan Maroc su doo ñëw, sama équipe day football. Waaye xam nga tey ku ma gis tey de boos bu ma rayul. Boos daa dem Maroc, boos ak la ko solal veste boo xam ne yor valise, ñëw ba ci aéroport bi rek daal ne ni valise bi cër sànni ko mu dem. Boos dem na Maroc, boos bu ummi, boos dem na Maroc. Waaye boos ak njaab bi, ah, ak jeget bu mu sol. Commentaire am ku naan ko boos Maroc daa mel ni taxu koo sedd noonu. Waaye non boos, barki Yàlla boos day dagg xol. Si Alejandro Rubi Seen, ma ne ko ci couple Rubi Seen ak Alejandro. Boos ak la ko defal jegeti cuir boo xam ne def raste, yor nag valise bu rose la yor. Mais bi mu ñëwee ba nit ñi ba sànni valise bi, si loolu yàq na sama àdduna. Day tàngal xol, barki Yàlla day tàngal xol. Commentaire yi naan ko moo yow xanaa boos yow demoo Maroc gii rek, waaye faalewu leen sax commentaire yi nga koy wax ay bal. Am ku naan ko boo est-ce que defoo erreur, Maroc daa mel ni climat bi taxu koo sedd noonu. Asulaw bi nag, jupe asulaw bi, ana asulaw bi dafa dem Maroc, daa dem Maroc asulaw bi. Asulaw bi de yow dafa neex. Asulaw bi de ku neex la rek masoor, ku neex la rek ku toog.
Asalaw bi da ko toog ku neex la rek. Dem na Paloma jupe la def. Asalaw bi daa bëgg ay jupe. Kii naan sida dooma wuyu. Màgget kaay, màgget, pourtant sida ngi lay wuyu de. Ay waay, bàyyi leen genre wax boobu nag waay. Du man sax, mais ñi ko am mën ngeen leen a frustré. Rafetul. Man billaahi bëgguma koy wax malade dara. Malade dafa metti de, te dund gu sotteegu lu nekk xaj na ci. Ñu ngi koy kafe nii nag, mais arrêté leen loolu, parce que am na ñoo xam ne mën nañ koo am, ñu dégg loolu mu frustré leen. Te feebar boobu léegi dafa bari de, Sénégal googu sax la ëppe. Ñoom ñi ma ko ñaanal nag, yéene ma ko, mën naa ne mën naa cee mucc, ndax man sama ndey njaay mbay bi demul, dama koo kepp. Bu doon sax dama bëgg góor fu ne ma tëddante fa sax mën naa nekk, wala ma bëgg yëf yi rek di ko wër. Xam nga am na ñoo xam ne dañoo bëgg yëf yi, dañ koy wër fu ne, fu ne la ñuy dem. Barki Yàlla, am na jigéen ñu bëgg góor, am na jigéen ñoo xam ne yëf yi day mel ni sax bu nee luux luux ñu wëri ko. Barki yonent bi, billaahi. Munuñoo toog nii sans góor. Am na de bëgg góor bi, peeru bëgg góor mel ni ku ñu iyaat. Man nag Yàlla musal na ma ci, wax dëgg Yàlla. Kon loolu noonu rafetul pour ñi nga xam ne dañoo kii. Man moom ay reetaan ngeen may def, boo leen soo leen may wax ay rox sida, ay reetaan damay jàpp. Ay dragon lañ non. Mais feebar kenn du ko kiyee, kenn du ko xasee nit. Monde bi léegi feebar yi dafa bari, te ñi koy souffrir dafa bari. Am na ñoo xam ne am nañ ko, mais ñu ngi ci société bi, am nañ courage ak lépp. Comme kan dof bi nekk États-Unis, moom dégg naa ko muy wax ay waxu AVC. AVC jombul kenn de. Mën nga xëy rek, feebar bu gën a ñàkk sa ci feebar yaa ngi noonu. Mën ngaa xëy rek sa lépp bañ, wala sa benn partie bi bañ. Te am na yoo xam ne boo koy wax nii malaaka kii amin bu ci tombee mooy lool de. Àdduna dafa gudd tànk de. Non, man moom faalewu ma loolu. Man loolu yàgg nañ ma ko wax, lijjantiwu ma loolu, intéressé wu ma sax. Yooyu moom intéressé wu ma. Man duma justifié wu. Man déggu heure bu ñu waxee man leen waaw. Mais des fois ki nga xam ne dafa am feebar bi, bu déggee loolu da koy frustré, day mel ni dañ koy ñaawal ci feebaram, comme genre truc yooyu. Foofu noonu laay waxee. Comprendre nga, affaire santé dafa sensible. Xam nga man dama bëri, dama bëri yërmande ci ñu feebar, parce que chaque jour nga tiim ku feebar, chaque jour nga tiim kuy sukuraat, chaque jour. Tey am na mère boo xamante ne xawma kii la paa la, xam naa ne bu gaañuwul tey suba dina gaañu. Man xam naa ne su ma demee reprendre man duma ko fa fekkaat. Dangay dem ba dangay xam sax nit buy waaj a génn àdduna, dangay xam ne kii day waaj a génn àdduna. Des fois nga gis nit mu am feebar boo xam ne mu di ko souffrir nii, yow yaay ñëw, yow yaa koy dimbali muy souffrir malaatam. Xam nga kooku tey bu toogee gis ñu xase ko feebaram, loolu mën na koo rey sax. Foofu laay waxe, mais ñoom ay dof lañ, xamuñu sax fan laay waxe. Affaire santé dafa garaaw de, te ci monde bi lii dale kenn xamu ko. Mën nga xëy rek sa cër yëpp bañ, kenn xamul sax, ñun ñëpp dañuy dem. Mën nga xëy yeewu te doo dellu sa kër, kenn xamul. Astafurlah. Ah non, man yëpp man moom mën naa koo supporter, mais bëgguma tey ñuy xase nit ay maladie ak yooyu. Yooyu noonu rafetul, dafa sensible. Xanaa xamoo feebar moom moo nekk noonu boroom. Feebar moo nekk noonu boroom de.
Yu bari ñu ngi koy kafe ci ay feebar ci TikTok bi, mais man bu ma sañoon ay affaire maladie moom duñ ko dugalaale ci suñu bêtises yi ñuy def. Ay na nangam saak dëgg saak yooyu yëpp d'accord, mais affaire maladie dafa sensible. Tey mën na am koo xam ne ñii am maladie di ko souffrir dafa bari de, te léegi feebar yi ak a bari. Am na feebar yoo xam ne egsiwul sax Sénégal. Am na ñoo xam ne feebar yoo xam ne danga koy gis fii ci Europe bi, te yow Afrique gi nga juddoo, yaroo fa, màggee ko, yow mosoo gis feebar yooyu. Feebar yooyu existé gul Afrique, te tubaab yi fi feebar nañ ko, feebar yu garaaw. Billaahi. Lii daggkat yi duñ koy publier. Non, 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 ñoom duñ ko publier parce que ñoom lu baax ni wala lu jëm ci affaire sensibilisation yooyu ñoom duñ ci kii. Ñoom dañuy bëgg di jaxase rek seen page di am ay vues yooyu. Ñoom yooyu la ñuy bëgg. Man comprendre naa yooyu, dañuy bëgg a dagg fii, coppati fii, def fii. Bu ko defee kooku génn ne ah man lay waxal nana ni nana naa. Bu ko defee muy gën a kii. Du yoon billaay. Feebar kenn du ko, mi ngi noonu. Feebar sax nag kenn du ko yéene nit, yéene néeg la borooma cay fanaan. Loolu moom dëgg la, mais Yàlla baax na, Yàlla nañ Yàlla aar ñun ñëpp, Yàlla musal ñu. Man moom Yàlla def na ni liñ naan werele, man dama ne wewu, man wewu laa def. Sama feebar métitu bopp la, je touche du bois. Damay bañ a sax catu sama bopp, mais man moom parce que man su ma xamee ne rek ça ne va pas sama yaram, am naa lu ma ci yëg, damay baxal sama kii, damay baxal jingeer, def ci xorom polle, def ci citron, baxal genre thé yooyu daal. Thé bi man mi man maa koy defar sama bopp. Affaire yooyu su ma ko baxalee mu tàng jër, wala ma defar buy, wala ma jël buy bi, buy bu tàng jër naan ko, genre truc yooyu. Garab ibo laa ci naan, ibuprofène, parce que damay amee bopp buy metti des fois. Su ma toogee nii naanuma ndox bu bari, day jàpp sama bopp bi. Man chaque jour damay naan ndox bu ma li may naan ndox su manqué rek sama bopp bi day metti. Sama mettitu bopp loolu la tout le temps. Mais su ma profitoo naan ndox bu bari ci suba gi, mën naa dem ba ngoon duma amee mettitu bopp. À part loolu, macha Allah, je touche du bois. Répète mélange bi. Waa buy dafa baax. Man des fois dama koy njambaan de, baxal ko ba mu saf, defal sama njambaan bu saf, segg ko, naan ko. Baax na kay. Loo man duma naan boisson, ndox laay naan. Boisson gazeuse yi baaxul. Ki nee na ñàkk nelaw da koy def comme lan. Boisson gazeuse yi baaxul, même jus yu ananas yu saf suukar yi baaxul. Man yu bari duma ko kii, jus yu saf suukar yi duma ko naan, boisson yi am gaz duma ko naan. Eau de gaz boobu nag man moom laay naan lu ci bari. Duma togg dëwlin bu bari. Lu may togg lu mu bari bari, ñaari kuddu dëwlin laay togge. Même bu dee ceeb sax ñaari kuddu laay def, wala huile d'olive. Duma lekk tamaate bu bari. Tamaate damay togg ay weeri weer duma lekk lu am tamaate. Yaa mën a fas sa bopp luy loolu. Kii lu mbind nii, man mooy dindi sama coroxaan, sonal na ma torop. Danga coroxaan? Waa man lan mooy dindi coroxaan? Ah man de xaw ma affaire yooyu. Xam naa ne daal ay bëgg ngeen ay affaire sëriñ, ay ñu fasal leen ak ay ñu taqal leen fii ndomba. Man yooyu man xaw ma ci lu bari. Ay dëmma ma jàpp ak coroxaan naa fii ak man des fois damay coroxaan, mais su ma naanee ndox day deñ.
Xaw ma nag Black Mode, nuyu naa la. Xaw ma nag yéen façon coroxaan yi ngeen di coroxaan, yéen façon coroxaan la. Ngeen coroxaane da ngeen naan ay dëmma leen jàpp. Ah, mu ngi noonu, dañuy dem ñu taqal leen ay fas. Am na ay fas yoo xam ne fas yu rouge yi, boo coroxaanee wala nga fot, ñu naan la demal ci Waalo Waalo yi, Waalo Waalo yi ñoom ñooy dindi fot. Woor suba baax na trop, woor leen. Man kiiwuma, dama dem Casamance. Koor gi moom bàyyi ko rek, incha Allah ba koor gi ñëw ak jàmm ak salaam. Ay yootu koor moom, wax dëgg Yàlla, di yootu diine gi. Koor gi sax kañ la? Koor gi kañ la? Dégg naa mois de février la koor gi. Loolu noonu est-ce que dëgg la? Nee nañ koor gi février la. Man de koor gi dama cee bëgg ay sëru rabar, ma cee bëgg a def ay sëru tengaade yooyu, comme kii musóor musóor yi nga teg kol ci kawam. Le 18 février loolu de ñëw na ba pare. Yii koor gi kay nag moom merci rek. Waaye nag mbaa xam ngeen ne TikTok bi koor lay bañ. TikTok bi buggul koor de. Xaw ma ndax xam ngeen ko wala xamoo leen ko. Ah, Oscar Pro, salut tata. Yow man matuma la tata, bàyyi leen di ma woowee ay tata yooyu. Ah, man ka dama jommi mboot mu jóg ne tata ne yaay. Man maguma leen di, maguma leen de, maguma leen. Mu ngi noonu. Ay gaay, ba suba ak jàmm ak salaam. Kii de nga xarang, maa ngi dem tërëri ji ñi wala ma bàyyi leen fii ba suba. Bonne nuit, dégg ngeen, am leen fête bu neex. Bonne nuit. Am leen fête bu neex. Bonne nuit.